Allahu akbar,
Ñu ñëw rek ci li nga xam ne mooy koor gi nga xam ne dëgg mën nañ ko, bu dee neex na Yàlla, Yàlla may ñu ñu dugg ci ak jàmm. Mbokk mi dafay laaj rek, nee na gis na ne ñu ngi ciy def lu ne ci maanaam di ko daw théâtre yu ndaw yi, naan bu mu accès ak yooyu, maanaam koor nan la ko jullit bi wala teeroo?
Xanaa xam ne kàddu Yàlla agsi na. Damay wax toujours di jël exemple suñu buuru àdduna yi, te doonte ñoom dañu niveau bu ndaw lañu yor ci Yàlla. Gis nga lu ñu xës wate assemblée wala mu nekk décret présidentiel, saye jeex na. Bu la neexee def, bu la naqaree def. Am na ci ñoom yoo xam ne du ma leen tudd fii tey, buñ la téye woon tey, gars yi nekk ci frontière yi, ñoom duwaañ xam li ñuy bañ a woo assis ni ko kaay dimbali ma ci kii kese.
Lan lay gën a téye?
Day mel ni moom da nga leen suy ay yamb. Ñoom nan dimbali nit ñi nag, nit sax kuy jàq di nga ñaan dimbal, waaye fi ne waxtu woo wooyee nit ni ko dimbali ci diw rek, musiba am na. Man loolu sax damaa jaaxal ci ñoom. Yaa ngi ñoom rek nañ la kut daal fi ñu lay kut nga nu leen lay teg bara baaxu ci Yàlla sax du def loolu.
Dëgg la.
Ah, gis nga Yàlla bu nee nañ woor te wax bi dafa wax nii ñaari waxi nii mu wax ci Alxuraan ci koor ak xeex, maanaam ñetteelu ko ci feneen fu foo xam ne wax na ko fa waxin bu siiwee noonu: kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alladina min qablikum. Yàlla wax ne jël naa décret man boo xam ne jaarale ma ko assemblée. Xam nga Yàlla dina digle yoo xam ne yenn saa yi mu bàyyi koog malaaka yi, yenn saa yi mu bàyyi koog yonent bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
yii mu bàyyi gaa yu baax def ko muy mustahab, muy luñ sopp wala sunna bu dee waxi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam yu mel noonu. Bii nag maanaam xaarul ñooñu, moom moo jël décret boppam ni assis kutiba, jël naa décret aleykum bu jëm si ci yéen. Lan mooy décret bi? Asiyaam, woor. Ni tekk tuuti ne kama kutiba alladina min qablikum. Bëgguma nag ku ñëw fii di ma wax ni ma 12 heures de temps yi wàññi ci dara, yomb na leen, maanaam 6 heures de matin, 6 heures de soir. Assis na nga fexe bul ñëw fi naa ma teg maa may ma añ ci bëccëg gi bàyyi ngoon gi. Am na ñuy waree noonu ne su ne heure boo ci lekk baax na. Gaa yi wari barki dem loolu la ñuy def. Yaay tànn nag guddeeg bëccëg ban heure nga ciy jëfandiku, li des nga continuer ko. Suñ borom ne lislaam moom amul boobu. Waxtu wu jant bi bëgg a fenk bu lekkati, bu jant bi bëgg a soo lekkal. Diggante boobu nag amul lu ma ci lu ñu ci wax. Lii ma la wax it du yow laa ko jëkkate, yow julit, du yow kese de. Kama kutiba alal lazina min qablikum, ñi ne jiitu woon tegoon naa leen ko te nu ngoon ko. Xoolal loolu, donte dawuñu woor 30 jours ñoom comme ni ñu koy tegalee. Xam nga saw mu daawut wax naa leen façon koor yi am. Am na koor boo xam ni woor tey la, dog suba, woor tey, dog suba, woor tey, muy giiru dund. Yonte Yàlla Daawuda noonu la waa këram daan woore. Xanaa ñooñu man.
Ndeysaan.
Am na beneen façon koor boo xam ne ayaamul biit lañ koy wax. Su weer wi dee ba mu 12 fan, nga xam day dugg 13, 14, 15, mooy fi mu nekkee Badar. Nga xam ne weer wu ne nga dàkk ko 3 fan yooyu woor ko ci. Dañu wax ne boo ko wooree 3 fan yooyu, weer wu ne mel nga ne sa giiru dund woor nga ko. Xam nga weer 30 jours la. Boo wooree 3 fan yi, benn weer bu nekk day taxaw taxawaayu 10 jours. Ma wax ko ci wolof ndax soxna Xadi Amérique, maanaam benn fan ba day taxaw taxawaayu 10 fan.
Macha Allah.
Kon weer bu ne woor nga ko. Su dee chaque mois nga def ko nag, sa giir dund woor nga ko, loolu lañ lay jàppe. Am na beneen façon koor boo xam ni altine ak alxames lay doon. Chaque semaine nga woor altine, dog talaata, àllarba, alxames nga woor, dog àjjuma, samedi, dimanche, altine nga woor. Même Rasulullah alayhi salaatu wasalaam daana ko def. Bii sama anniversaire la, ma jaamoo ko ko. Bii sama bisu bi nit ñi daje ëllëg la, ma jégaloo ko sama xeet wi. Nga façon koor yi yaa ngi noonu. Mais ni ñu ko renseigné ñun def ko 30 fan yu tegaloo, Nga xam ne suñu borom moo dem jël koori gaa yooyu regroupé yépp ci wenn weer, neen yéen jël leen ko en bloc.
Ndeysaan.
Su jeexee ngeen bàyyi seen 30 jours yi dana wuutu koorug yont Yàlla Daawuda gi mu doon def, woor tey dog suba, woor tey dog suba, giiru dundam Daawuda loolu la daan woore. À part problème bi bu passé woon, amoon na problème nag. Noonu la ko Yàlla kon moo tax suñu borom ne Rasulullah neen sa waa kër yi du ñoom laa jëkk a sant ñu wooral, waaye bëggal naa leen sens bu toll ni ñi leen jiitu leen amoon, ñoom ñu am ko, te duñ daj effort bu toll ni la ñooña dajoon, ma jox leen tuyaa bu ñu ni toll. Kon nañu war 30 jours muy weer wi, 12 weer ñoo am, muy 12 mois, 11 yi lekk leen ci, naan leen ci, lu leen neex def leen ko ci, waaye bu weer bi ñëwee moom lu ngeen mën a def jox leen ma ko. Teg ca ni man sahida minkum sahara falyasum, képp koo xam ne weer wi fekk na la ci kaw suuf, kon ku faatu bokkoo, nga wér ku wopp bokkoo, amul ma dem te dikk wooral. Man boobu génnewul ab yéefar, moo tax yéefar dem problème foofu. Xam nga jullit moom warul, maanaam jullit warul yéefar. Xamul tax distinction bi moo tax jullit.
Waaw, jullikat bi leen waxal.
Waaye waxul loolu. Dañu woor moom ku fi fekk bokk teg ku la ni lii de def leen ko, mais jullit laa wax. Gis nga ko, natt asaka am na xëy jak seen ki am ko amul bokku, donte jullit nga. Aj màkk am na xëy jak seen ki ko man, ki mënut bokku. Waaye koor Yàlla waxul lool de, dane ku fekk ci suuf si uman man koo xam ni saxida fekk na ngay dund minkum ci yéen saxara weer wi fal yasum fa maa ngi waatal ni na nga woor laa wax. Soo lànkee bañ koo def te tegoo ko ci damaa feebar, tegoo ko ci damaa tukki, kooku dañ koy yombalal, mais bu tukkee du tee day fay. Même ki feebar bu wéree day fay, jigéen ji ëmb bu amee doom ba noppi day fay, ke am régal bu régal dañee day fay. Kon baal nu ko lu la jàpp ba teel a koo def, bu loola jeexee da nga koy fay assis.
Ci foofu tuuti sëñ bi, entre parenthèse, parce que question dafa dugg ñu indaale ko. Soxna si ne dafa waroon fay mu feebar. Te nii nii koor fayam day daje juste ak ñuy um. Ana nan lay def ak bor bi passé?
Voilà, téyel ma ko ma eggale lii, dégg nga ko. Kon lu la mën a dal, xam nga wax naa la ko bëkki démb ci siyaar bi, importance bi ko Yàlla jox moom koor ba tax yow mii soxna Aysa ak kuy muuru nag, jigéen ñëpp dugg nañu xanaa, góor bokku ci de. Su weeru koor ñëwee nga am régal, weeru koor daa ñëw nga ëmb, docteur bi ne la mënoo woor. Weeru koor daa ñëw nga am doom, deret meret topp la, bu mu ci man ci doon te ñett yi rek la mën a doon. Suñu borom la yombalal naa la nga bàyyi ba loolu dañ ci yow. Bu njëkk daa nga wéyale direct wasin 60 jours, parce que boobu médecine avancé gul nii. Il faut ay morceau di takk di nàmp am ndéem ak mbër boo fa soq wol pour mu wàcc. Boobu loolu xew-xewagul. Goowe di ko naan day wàcce meret, fayaar day wàcce meret, même fuddan yu mel noonu, mais boobu loolay xewoon. Léegi nag médecine dafa avancé ba suur bi nga amee doom, gars yi seeni gants la ñuy sol, nettoyé li ci biir.
Partage.
Waaw, ba bu ñu noppee ci yow minimum simin mën na koo doon nga commencé gis tuuti. Am na ñoo xam ne 3 fan, am na suñu fa dul egg, waaye lu mën a xew balaa ngaa dugg 15 jours moom set nga. Ñi gën a bari man ñaare laa leen faral di laaj, ñu ne ba nga amee semaine gisatoo dara, doo julli, nga ne ah ay ma jullee dañ ma naan da ngaa nam waaj, loolu aw lay la.
Ndeysaan.
Lu tax doo nam waaj te waaj sa waay? Jigéen a ko daan waxee ndax kersa. Loolu lu lay maanaam bu ma gisee may julli dañ naan damaa bëgg sant sama borom kër, loolu lay la. Xam nga lu suñu borom wax ci Alxuraan, borom lax dari andi ko, dafa wax ne na nga woor wala yow mi wilaadati, donte bis bi nga jure la meret mi jeex, suur bi umal.
Da ngaa jóge hôpital 6, 4 heures du matin nga am doom. Ñu lijjanti la bi 6 heures di jot dara génnatul ci yow. Waa ji salaatu xayri mi na naw mi xëddal jógee hôpital ak sa liir bu tooy di bàcc bàcc ñëw, ay sa doo daan ci ruy bi ngeen damaa woor. Xanaa ko ne ñu ne njuuma nag. Ah, soxna yi ay saag woor rek jóge hôpital, foog nu lijjanti yow sa mbir ba xam lu tax daal nga mën ko. Di nga dem ak ñoom ba ali kale ji ngeen leen gisatuma dara, nañ la bàyyi sa bopp. Mais ñoom foog ñun la lu tax foo ko teg yow yaa xam. L'islam nee na donte bis bi nga juree la Yàlla dogal ne àndaale woo deret, te loolu dafa am. Sallallahu alayhi wa sallam mii ci saase yaayam amul deret meret, yonent Yàlla Isa yaayam amul meret, deret aussi am na ci wàllu yu ñoo xamante ni nan juddoo dañoo set bi ci kenn sangu leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kiraama yi suñu borom du fi jeex. Waaw, kon mën naa nekk. Bu boobaa dañuy wax ni andaaleel sa liir ci kër gi, heure bi nii bi ñu toqantal na fekk nga um koor. Xam nga lu ñuy xaar? Sa dugg sa néeg sa affaire la, yaa sa borom kër, yaa xam wér nga, yaa xam wéragoo, mais koor gi Yàlla nee na loolu sama affaire la, umal. Kon loolu ngay yóbbaale ni moo tax ma fi ma jëmoon wax la ko keroog. Lu tax Yàlla ni la bu koor jotee fekk la nga am régal bàyyil koor gi jeex mun la ay sa am nañ maa yow règlement de compte. Nga ñëw suñu borom man mii mun la waaw, da nga amoon régal semaine bi mujj ci koor gi, waaw, mu ne mën naa laa baal julli gi waaye koor gi dama koy fay. Asis te ni Yàlla fekk ni Yàlla fonke julli ba yonent bi wax ni ku ma fekk ngay wax allahu akbar wala ngay wax laa ilaha illa sama jees du dal sa loos, ku ko waxul dama lay rey.
Ndeysaan.
Yàlla wax ci Alxuraan ni am na ñu dem sawara ñu wax ne ñàkk julli leen fa yóbbu. Wax naa ko keroog masalakakum fi saxar xaalu alam naku minal musallin. Waaye fii suñ borom dane jigéen léegi à 100% nga ma yoreel, léegi nañ def 50%.
Ndeysaan.
Jëlal 50 yi mooy julli gi, mais 50 pour koor gi moom mënuma la cee baal dara.
Ndeysaan.
Da ngaa ëmboon da nga koy fay, da ngaa amoon règle da nga koy fay, da ngaa amoon wasin da nga koy fay. Julli ga Yàlla nee na may na la ko, mais du góor, góor Yàlla baalu ko ci dara, ëmbul juróom gi amul règle. Kon xoolal boobu sens lu toll ni koor boo ko defee suñu borom ne fay ma li bàyyi yi, boo ko bàyyi foo koy teg mënul nekk. Bu ma ñëwee fii ngay wax nii, jullit bu sàggan mooy yore bor weeru koor dund 11 mois ci sa kanam di mbaxal di maafe di ruy di naan ba koor gi dëkk malaat nga lànk ni Yàlla fayuma la. Suñ borom dafa wax ni gis nga bu koor ñëwee ba def ko da ngay am sanction, da ngay am bàkkaar. Waaw, yow dama laa yoreel 1000 francs, nga gis may def lu ma neex bañ laa fay,
Yomb de.
ba nga andiwaat bagage ma ñëw dara nañ la jox ma bii lebal non bor bu njëkk waxuma ko, damay leb si waat noo may def.
Doo ko jël. Doo ko jël.
Boo yow fula sax da ngay bàyyi ba dugal 1000 francs nga képp ma.
Waaw.
Suñ borom day indi sanction ci moom. Moo tax maa ngi lay wax ne ku yore boru koor fayoo ko ba koor gi dellusiwaat da ngay am sanction, da ngay am bàkkaar. Nun affaire bi noo ko yombat mais yombut. Wax naa la ne Yàlla bu dul ginnaaw moo nunguwut a baal jigéen ju gis régal, nunguwut a baal jigéen ju ëmb, nunguwut a baal jigéen ju am meret. Waaw, ku dara jotut nu mu lay baale? Képp ko amati boru weeru koor yéen ñi seen bi bu fekkee xamu leen ko woon jéggulu leen Yàlla te tàmbali nii bu subaa am ci ay fan, bu koor gi jàllee nga fay ko. Nga kooku dañ ko teg ne ko saa yu wooree moom mi yoroon bor weeru koor bañ koo fo fay ba koor ñëwaat mu dugg ci biir koor ga, su demee bay fay koor googa day joxewaale mudd. Saa yu ma wooree tey naa calculer li ngay dundee yow, liibaru ceeb bu ànd ak li mu war a àndal, mburu mu am beurre mbaa chocolat, yaa xam sa journée nga xam ne ma la joxoon 5000 francs journée bi di nga ci lekk, naa joxe 5000 francs. Bu fekkee 2000 ngay dundee naa ko joxe, bu dee 1000 francs naa ko joxe boole ko sama koor gi, parce que damaa ko war a def ba noppi lànk, moo tax ñu fi nem. Loolu mooy li fi nekk, dégg nga ko. Kon kooku loolu lañ koy teg.
Waaye na xam ne Yàlla du baal mukk yor boolu koor lànk bañ koo fay, koor ñëw nga duggaat ci biir koor ga continuer ak moom, loolu maa tey la.
Macha allah.
Bu fekkee xamu leen woon nag, jéggul leen ko te tuub ko te bañ ko defati. Yéen suñu xarit yi.
Macha allah.
Waaw, Yàlla loo koy def da nga ko def, jaamu leen Yàlla, loolu rek a wóor. Bu ñu xamoon li koor di jariñ ci nit.
Macha allah.
Waxoon naa ko ci seen bi yële passé ni leen soxna sa, gis nga àq yi ñuy am lente, àq ju ma la ameel dinaa la ko fay bala ma dugg àjjana, ba mu des àq joo xamante ne bi nga ma koy fayiku li ma am ci tuyaaba weeru koor la. Fi ne nii moo jaamoo Yàlla ba jaamu gi jeex ma tooñ la, bu ma amul lu ma la fayee sama jaamu Yàlla la Yàlla jox. Mais su ma wooree ba noppi amel la àq, soo ñëwee ni ma sama dàll yaa ko yoroon, mënuma laa baal, wala yaa ak assis kere ba ngeen may jëw, mënuma leen a baal, wala lii wala laa, yaa xam ne ma la mën a def. Ñu vérifier suñu bopp, amul luñ la jox, nu waxtaan nun ñaar, sa waay sawara daa métti de, te ay seetlu baal nii ma ko gisee, nii ma caractère nii. Assis ni ma waa teenoo seet ci suñ koor yi maa yow ku ne sam jàkk ci tuuti nu mas la. Yàlla ni déedéet, koor moom maa ko moom, maa koy fay sama bopp. Kaay leen nu ñëw may sa banoo leen a baal mu ndee yaa suñu borom dem ca magasin sàkk fayal nu la nun dem suñ koor la. Leneen loo jaamu Yàlla lu weeru koor nag, boo tooñee nit boo mu loo ko fay, Yàlla jël si yiwoo jox kooka.
Macha allah.
Sens bu toll noonu assis, loo mën a def ci kaw suuf bu koor ñëwee effacé ko.
Ndeysaan.
Dañuy wax ne julli juróom diggante suba ak tisbaar, lu sa bàkkaar rëy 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 di nga fanaane ci guddi gi, boo julee suba Yàlla baal la ko.
Ndeysaan.
Su bàkkaar bi rëyee bari suba mënu koo réglé, ñu dañ ko yóbbu tisbaar, bu ñëwee dindi ko. Su réyee ba tisbaar mënu koo réglé, ñu yóbbu ko takkusaan. Su réyee ba mënu koo réglé, ñu yóbbu ko timis. Bu ko mënta réglé, ñu yóbbu ko gee. Su fekkee bàkkaar bi daa rëy lool toll di jabaru xóot, nan bàyyi ba vendredi. Soo demee julli ji jumaa, suñu borom effacé tout baal.
Ndeysaan.
Mënta nekk, nañ bàyyi ba aj màkk. Mënta ne, nañ bàyyi ba weeru koor. Weeru koor moom amul masla.
Ndeysaan.
Dañu wax ni ñaar lañu wax ni yonent bi nee na ku ko fekkee te tàbbiwoo àjjana dootoo dugg àjjana mukk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaar la wax. Ku fekke weeru koor te moo àjjana dootoo ko am. Ku dund ak sa way jur ba mu faatu amoo àjjana dootoo ko am.
Ndeysaan.
Lu tax? Bu la sa way jur di gërëm ngay dem àjjana.
Ndeysaan.
Ku fi weeru koor fekk nga war ko dem àjjana. Ku fekkee ñaar yi nag essuyé ko moom gisuma la mbaam. Soxna Aysa.
Macha allah, macha allah, am na solo, ñu dem régi ñëwaat. Ndeysaan.